Bismillahi, alhamdulillahi, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ci koor gi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonantu ba Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, am na benn audio boo xam ni lu mat 3 fan a ngi nii, man boog lu mat 3 fan a ngi nii maa ngi dajeek moom fu baree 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 bare, ndax bari na ay mbokk yoo xam ne sax jël nañ ko di ma ko yónnee, di ma ci laaj ab laaj. Audio bii ma leen di wax nii, du ñàkk ci yéen ñu bari ñoo xam ni yor nañ ko ci seeni téléphone boo moytuwul. Audio bi 4 minutes 35 secondes la nekk ci sama téléphone man. Yaakaar naa ni ñu bari ci ñoom du ñàkk dinañ ko xam. 4 minutes 35 secondes. Audio boobu ka cay wax mu ngay wax naan Abdullah ibnu Abbas moo nettali jële ci yonantu bi alayhi salaatu wassalaam, mu jox xeetam wi moom yonantu bi ñaari rakkaa yoo xam ni ñaari rakkaa yooya ku nekk nanga ko fexee saxoo ci 10 fan yi mujj ci weeru koor gi. Ñaari rakkaa yooya nee na danga cay tari fatiha, boo ca taree fatiha nga tari ca qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon ci rakkaa bu nekk. Bi mu ko waxee ba pare, am na yum ca teg ni yonantu bi alayhi salaam nee na yii yëpp dinañ la ko defal, moo xam yow ak sa waay jur ya génn àdduna, ak kër yéen leen di tabaxal ci àjjana, ak malaaka yéen leen di booleel, ak bari na daal lum ca teg. Laaj yi dafa bari lool, moo tax ñu ni nag kon nañ ci def ab vidéo benn yoon dal di koy tasaare. Kon ñoo ngi leen di ñaan kon kookee di wax ci audio ba, loolee muy wax ci audio ba naan ku ko tasaare yal na la Yàlla may nangam. Man it maa ngi leen di ñaan képp ku tasaare vidéo bi, yal na Yàlla subhaanahu wa taala bindal la àjjana, bindal ñu ko ñu nit. Ndaxte kat wax jooje ñu nga naan ku ko tasaare yal na nga am nangam te nekkul wax ju wér. Li wér te wóor mooy loolee yonantu bi alayhi salaatu wasalaam waxu ko. Yonantu bi alayhi salaatu wasalaam waxu ko, loola wérul. Yonantu bi alayhi salaatu wasalaam li wax leer na naññ, mooy 10 fan yu mujj yi nañ leen fexe bis bu nekk ñu fexe julli ay julli yoo xam ni def jëf ju baax joo xam ne dañuy dàkk laylatul qadri. Yonantu asalaam nag neewuñu booy julli saar wii ngay tari, booy julli lii ngay wax. Yow daal jullil say naafila yoo xam ne loo man ci alquran jàngal, saa boo demee ba sonn tëddal nelaw. Mbokk yi, maa ngi leen di ñaan, di ñaan sama bopp, yonantu bi alayhi salaatu wasalaam képp ku koy tasaareel, waay waay waay, li nga koy tasaareel na nekk lu wér lu jóge ca moom. Yonantu bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ci xadis ni képp ku ma waxal wax judul dëgg te tey ko, yow sa ban teel koo daaj ci biir safaraw jahannam te xam ni fa nga jëm. Nee na képp ku ma waxal lu dul dëgg te tey ko, sa ban jàpp ko ci jahannam ndax fa nga jëm. Loolu nag day tiitlu lool bu fekkente ni yow waxaloo ko loo xam ni moom waxu ko, waaye yaa ngi koy tasaareel loo xam ni nit a nga ko wax te loola waxu ko, te yow jamono ji nga koy tasaare sa xel dalul ci ni lii ndax yonent salaam waxu ko. Ndax am na wax yoo xam ne bokk jullit yi ku ko dégg nag, wax dëgg nag, ak la ca nekk ci tuyaaba ak la ca nekk ci yool, yow nga dund ba am 40 at, 30 at daan dégg nit ñiy wax ci laylatul qadri, di wax ci weeru koor, dund ay ati at mosoo dégg nit ñi wax ka ak loola la ca nekk ci tuyaaba. Buñ la ko waxee nag, wax dëgg nag war naa teey sam xel nag, nga defaat ndànk nag laajte ba pare. Buñ la nee yonent bee ko wax ba mu wér, booy tasaare nga door a tasaare bu boobaa. Yal nañu Yàlla dimbali, Yàlla nangul ñu, Yàlla sàmm ñu, Yàlla sàmmal ñu, Yàlla aar ñu, Yàlla aaral ñu, Yàlla yërëm ñu, Yàlla yërëmal ñu. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala nangul ñu mbooleem lu ñu taxawee ci koor gi ci jaamu Yàlla te jublu ca la nga xam ne moo di jege sunu boroom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.